Yow doo noppi yow Voilà, donc fan yii si ginnaaw dañu jotoon ay dénonciation, ay nit ñëw dañuy wax ni am na ay sàcc yuy daw guddi ak oto taxi, taxi zone noire, di daj ay boutique, ay magasin ak ay restaurant. Si guddi 11 jàpp 12, ay booru 3 heures du matin la ñu benn vigile woo, dafa jox ko joxoon suñu numéro, nañu am na benn taxi bu ñu ñëw si seen koñ fa à Sam-Sam, dajji fa benn boutique, daw nañu, mais jot naa relever numéro taxi bi. Gannaaw ñun commandement bi am na ay données yu ñu joxoon si benn fichier yoo xam ne am nañu si oto yu bari. Bañ ko gëstoo, xam nañu kam ne borom oto bi, ñu oo ko mu ñëw ànd ak chauffeur bi. Bu ñu ñëwee nag, bu ñu laajee chauffeur bi, moom aussitôt il a reconnu les faits. Nee na moom ab groupe la wax ne mot nañu 10 ñooy opéré chaque guddi, dañuy dem ba Thiès sax, ndax am na fan yii si ginnaaw dem nañu Thiès sàcc fa ay batterie auto camion. Donc dañuy opéré à Thiaroye, Boune, Dalifort, Ouakam, Mamelles, bàyyiwuñ fenn daal. Ñu daal noonu demee. Yóbbu nañu yu bari, ndax yóbbu nañu ay gaz, bonbonne de gaz yu 12 kilos lóbbu Mame Diarra mu ëpp si lu ñu yóbbu. Dalifort dem nañ fa daaw si weer bi, dem na fa ñaari yoon. Liberté 6, Ouakam, Boune. Am na aussi ay boutiques yu ñu dajji à Fass Mbao, Liberté 6 encore, surtout Wakam. Waaw, Wakam moom mu ëpp daal, ndax dafa am si kenn si ñoom ku dëkk Wakam moo leen di orienté toujours, leen wan nañuy jaar.